Family, what's up? Yo, tey wu neex ah.
Nekkuma fi samp nënd di xaar fii di ku koy sempi. Seex bi king la moo fi nekk, fa ngeen nangu may san papa. Amul ka wala bazo maa dafa ki bibi sibi. Amul lu fi kalaame Yàlla ndaxte fii de kenn merul. Xol yaa ngi feex te king bi famille moo fi nekk, fi kenn du mer. Lu fi tàkk naa ko fay, kuy dawal oto di laajte faray kon de foog nga jàngi waat. King family teena gem bi, ku ñëw naa la jàng rap. Fi ak bii de xamuñu tus ak su koy góor jigéen taal bi rek de moo leen yéem. King bi family moo koy fay. Ko dul sama tim de pareel, maa ngi sa kaw te bettu ma la. Yore gon ma yore paaka, fu ma la fekk ren di jàll. Wax ji neex na fa ngeen dégg, maa leen gën a bandi dëgg. Gem bi amul ku may dékku, jarul laajte booy bi kan la. Boo fi gisee gende man la, man la maa di buuru àll. Lu mu lëndëm damay jàll, boo ma xamoon dëgg dooma tëkku. Acce nañ ci dem gende guy nelaw ku ko yee da nga bëgg a dee. Dëkkee di jégalu ba ñettoon xam nga moo ko gën. Ay biri nga doon laaj tey mu andi sa ko seen bu doon dem bu doo ci dëgg ñaari booy yi doonu réew.
Fi nekk bañ ko dinga dee. Yow gën la bandi ëpp la flow dañ la dàq rap. Yow da ngay daw ñun dañuy dox te xam nga dooñu daab. Ah yow ma ni nga dooñu daab. Yow ki famille fi nekk bañ ko dinga dee. Yow gën la bandi ëpp la flow dañ la dàq rap. Yow da ngay daw ñun dañuy dox te xam nga dooñu daab. Ah yow ma ni nga dooñu daab. Waa koñ bi kaay leen seetaan booy lu nar a neex a ngi. Yow Papito la ak Seex bi bun la ko nettali. Rapport yi fii tàq yëpp booy lay fay ni téléfis te booy bu si génn ma nokk la naan la may bandi bi. Yow Seex bi alma maag ñii booy faa ma wax ak ñoom wàññi leen seen xol yu bon yi noo booy damay kaf ak yéen kenn si yéen ku may mën a tee booy est-ce que am na fii ndax gém bi boo si génnee sama team li si des mooy góor jigéen du tang ma oo si raak da nga xam ne booy ñun ñoo si génn di leen see yàgg di fight di yàgg di try di yàgg di jóg di daan te musul tax ñu bàyyi du ñun ak seeni grand waxuma la nigga seen booy yu ndaw yi rapport yu xamul dara te koo si gis ma nga ñoo di kàppoo te xëyoo gonto dëkk si fenn ak tuxum bonto avenir bu lette te woo ko fenn fudul sa jobu nday xamoo leen ku leen ruus mais jeex na léegi dootul yomb mën a yéen si gem bi booy ku man sa moroom nag gasal tomb yaa ngi naan dañoo réew booy mais tey nga dégg dëgg ñun la pi bi bëgg fuñ la fekk dañuy rendi dëgg ñoo ay bandi dëgg dañuy dajji duñu dugg di fëgg jàpp sa gel di fëgg ah wow ñu jaamu fii kon nigga bul ñu éviter rab yi mooy sa baay mais bu deewee ñun ñoo ko héritier ah dis-moi qu'est-ce que tu veux nigga, je m'en fous de ça seize buur bi maa si ndey toog kon foog ay coup d'état. Ki famille fi nekk bañ ko dinga dee. Yow gën la bandi ëpp la flow dañ la dàq rap. Yow da ngay daw ñun dañuy dox te xam nga dooñu daab. Ah yow ma ni nga dooñu daab. Yow ki famille fi nekk bañ ko dinga dee. Yow gën la bandi ëpp la flow dañ la dàq rap. Yow da ngay daw ñun dañuy dox te xam nga dooñu daab. Ah yow ma ni nga dooñu daab.
Joxul loo ñu lekk ak naan kon de lu ci nday sa yoon. Damay rak ba jënd télé amul MC bu may tere. Seex bi king de je ci pare boo naan bëreet ma lay gaare. Dama gaawtu aw ma pono léegi lenn je suis pro. Teew sa concert yàlla perek yëkkati gem bi man la seex bi laajal papi kan mooy king bi.
Papito la dafa jabe mën a sañ sa texte pare fu ma rombe ñëpp bége boo ma bëggul bul ma jege boo ma songee di nga gaare. Popi ñëw na coow li jeex na mënoo bawoo lépp yow la mama nee na dama waane moo tax sooyu di ma bare. Yow yaa ngi daw ah ñun ñoo ngi dox eh kañ nga ñuy dab eh ñun dañu xew ah non non duñu xew ah ndax li ñuy def booy ñun rek ñoo ko man jàpp bit bi di si daw ni say weenu mer ah ni nga bul si mer yow yow. Ki famille fi nekk bañ ko dinga dee. Yow gën la bandi ëpp la flow dañ la dàq rap. Yow da ngay daw ñun dañuy dox te xam nga dooñu daab. Ah yow ma ni nga dooñu daab. Yow ki famille fi nekk bañ ko dinga dee. Yow gën la bandi ëpp la flow dañ la dàq rap. Yow da ngay daw ñun dañuy dox te xam nga dooñu daab. Ah yow ma ni nga dooñu daab. Ki famille fi nekk bañ ko dinga dee. Yow gën la bandi ëpp la flow dañ la dàq rap. Yow da ngay daw ñun dañuy dox te xam nga dooñu daab. Ah yow ma ni nga dooñu daab. Yow ki famille fi nekk bañ ko dinga dee. Yow gën la.